Covid 19 moo waral li nu mel.
Covid nag moo waral li ñu mel.
Loué bi ñaata temps lay doon?
Bon, loolu là justement, c'est ce que je voulais pas dire, monsieur Mouba. Est-ce qu'on peut se limiter à ça?
Beneen question bi mooy lan moo tax itam Air Sénégal dem jënd avion yi yëpp ci Airbus, commandé leen foofu? Ndax ñoom dañ leen ko yombalal wala déet?
Suñ xoolee en terme de performance, maanaam avion bi, xarañte bi mu am ci ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal terrain bi, moom ñu ngi leen di woowee les concurrents, mooy avion bi nga xam ne ñu ngi ko dippee Boeing 737 Max. Ndax te avion boobu daanaka toog nañ jamono bu yàgg boo xam ne amatuloon sur le marché. Léegi nag il fallait Airbus moo fi sësoon. Te tamit liñ leneen liñ ci mën a wax mooy A220 bi nga xamante ni moom la Airbus am. Booy xool moom aussi ci fournisseur yëpp, moom mooy joxe li gën a am solo ci wàllu performance.
Commande bu njëkk bi ñu ngi koy xaarandi fin 2021, beneen roppalaan bu bees bi ñu ngi koy xaarandi ci 2022.
Mohamed Ali Mouba wax ci leneen, mu di tournée économique bi nga xamante ne njiitu réew mi dana ko amal week-end bi ñu dëgmal. Dana dem ca Kaffrine, foofee dana dalloo hôpital niveau 2. La mu am cay lal mu ngi toll ci 150. Am na it ay spécialité yu bëri. Loolu nag askanu Kaffrine daal di ko rafetlu, ndax ne dana tax dootuñu jël seeni malade di leen yóbbu Kaolack wala feneen. Ñu des ba tey ca Kaffrine ak tournée économique boobu nga xamante ne njiit réew mi nas na ko amal week-end bi ñu dëgmal. Boo moytu nag moom Macky Sall ci xàjjalo lañ koy dalalee foofu la ca Kaffrine. La ko waral ñàkk déggoo gi dox ci jamono ji ci Benno Bokk Yaakaar ga nekk ca diwaan ga. Abdoulaye Wilane di député maire wu Kaffrine di sàkku ci ñëpp ñu ànd ak dal te booloo dalal njiitu réew mi. Gaa nag am na lu mu mettitlu, mooy ne Parti socialiste kenn boolewu ko ci programme d'accueil njiitu réew mi. Ñu teewlu Abdoulaye Wilane, kàddu yi mu dénk Omar Ndiaye.
Léegi nag dëgg-dëgg Yàlla, diisoo amul, waxtaan amu ci. Ay mbiri manœuvre politique wala naxee mbaay wala langa buri. Président sañ naa dem fu ko neex saa su ko soobee, ndax Yàlla ko jagleel, askan wi may ko sañ-sañ bi. Comme dafa ñëw nag di ñu dalool loo xam ne ni dañ ko soxla woon, mu dig ñu ko, mu tàmbali ko. Lii tax mu ñëw jar na ñu tertu ko, ñaanal ko Yàlla mu ñëw ci jàmm, bàyyi jàmm Dakar, dund ñu jàmm. Lépp lu ñu mën pour tertu ko, tertu bu rafet bu àndul ak pëccëxoo, àndul ak parparloo, àndul ak xiiroo ŋaayoo, ba Sénégal yépp ak président xam ne waa Kaffrine kii kat lii ma leen liggéeyal mérito nañ ko te xam nañ solo beeg dayo bi. Loolu ci laa dekk. Képp ku may xaar ci mbir yi pëccëxoo yooyu dooma ci fekk, ndax man mii ñun ak waa région Kaffrine yépp di ko wax bisimilah, dalal jàmm.
Abdoulaye Wilane, meeru Kaffrine. Liggéeykat yu Sen'Eau tey dañoo xëy rango ay brassard rouge ñoom ñëpp. Ñu ne nag seen revendication daal la ñu bëgg ñu lijjanti ni mu gën a gaawee. Ministre gi ngàlloo wàll wi bi ñu dénk wàllum ndox, tey ci kanam tuuti bu 14h jotee la fay dem. Day dem ca Sen'Eau ngir rek visite ba mu fay amal. Waaye nag liggéeykat nee ñu daal kontaan nañu ni ñu tàmbalee bésub tey bi ak seeni musóor yu xonq. Nafissatou Sila.
Général bu Sen'Eau ca poste de garde ba nag, dugg yeeg génn yi dañu koy saytu bu baax, mu jafe sax nga daal di seen kenn ci liggéeykat yi. Ñoom ñëpp ñu ngi ci seen poste. Ñu xamal ñu nag ni mot d'ordre bi respecté nañu ko ni mu waree, waaye mënuñu teg suñu tànk ci biir.
Dañuy teg, dañuy kii rek, dañuy teg.
Waaw, dañuy def port de brassard rouge.
Voilà, très bien. Xam naa arrivé ministre bi ci li ñuy xaw a génn wane ni seen naqar ak.
Mais est-ce que mën naa dugg ci biir jël ñenn ñeeg yooyu noonu?
Non, non, non.
Noone tamit ñu tegtal ñu usine des eaux foofee ca Castor. Ba ñu fa demee, ab morceau bu xonk cuur la ñu fekk ñu takk ci buntu ba, nga taxaw di seen yenni agent ku ci nekk takk brassard bu rouge. Ñooñee nag di ay délégué ñu ñëwoon na di def seetlu ba xam respecté nañu digal bi. Mouhamadou Rassoul Mbaye di délégué titulaire bi.
Ñëpp topp nañ moo door, muy góor di jigéen. Intersyndical bi taxaw na partout. Demal KMS fa ndox bi di jógee Kër Momar Sarr Waalo, boo jaaree Mexe, jaar ci usine Ndoxor, fépp fuy usine ci maintenance centrale bi, direction générale, agence yi, secteurs yi, partout ñëpp travailleurs yi mobilisé wu nañ.
Ñoom nag ñu ne taxaw nañu temm sax jàkkaarloog ministre bi ak seeni morso yu xonk.
Waaw, ba moom mu teg ci bëtam kon ko sunu naqar ak sunu njàqare, ndax ay la yowén nag ñoom ñoo ko fi indee, teg ko fi ne ko nag booy dem foofu, liggéeykat boo fa fekk muy liggéey, na nga ko sàmmal liggéeyam. Avantage boo ko fekk liggéeykat boobu am ko, na nga ko bàyyeeg moom, boo ko mënulee yokk bu ko wàññi. Ñoom nag ci tànku di rocc yenn yi la ak di naxa sa xandang di nu wër-wërloo lañu warante ñoom defuñu ko. Njàqare daal ban fi ñëwee ba léegi nii man gisuma man sama Bët ñu fi def ci loo xam ne mën nga leen gërëm waa Suez, te ñu ne ñoom ñooy deuxième ci entreprise mondiale en matière de gestion de l'eau.
Mouhamadou Moustapha Ba bokk ci délégué yi ne fasuñu yéene benn yoon dellu ginnaaw ndax ministre bi utal leen ay saafara ci seeni jafe-jafe yooyee.
Fii ba ministre bi di ñëw, dinañu fekk ñu takk suñu brassard rouge, parce que li ñuy revendiquer suñuy droit la, droit wu travailleurs yi la.
Ci réseau national bu Sen'Eau bi yépp, mu mel ni nag liggéeykat yi taxaw nañu temm, bëgg rek seeni melokaana gën a ñoŋ, seen liggéey ñu mën cee gis seen bopp ci ay promotion interne ak wala sax lu ci mel ni seeni prime, maanaam daal nekkin gu yees bu mucc ayib ci seeni bërëbu liggéeyukaay.
Loolu rek la, te loolu ci direction lañ koy xaar.
Nafissatou Sylla, soxna yi ci kaw gi jot ci suuf si doon na lu leen jafe. Loolu IPAR moo ni gisee, di Initiative prospective agricole ak rurale. Muy nag loo xamante ni nee na li ko waral daal mooy dañu seetlu ne jigéen ñi daal suuf si ñuy exploité yëpp daanaka kenn sécurisé wu ko. Loolaa leen tax a jóg ñoom waa IPAR soobu ci programme ngir rek gën a tàggat soxna yi ci kaw gi ci droit foncier. Seen programme boobule fañ cay intervenir bokk na ci Toubacouta, Darou Khoudoss ak Ross Béthio. Aminata Goudiaby.
Banna Diouf, ay atam war a toll ci 40 nag, moom ab cultivatrice la bu dëkkee ci Dasilame Séeréer, bokkee ci commune bu Toubacouta. Am na 3 hectare toolu anacarde yoo xam ni fi mu ne sax tàmbale na ko witt.
Formation yi tax ma xam sama droit, sama ak ak sama yelleef, moo tax ma xam fi may jaar ba am ci suuf soosu. Daawuñ si jot parce que dañ doon wax ne jigéen warul doon suuf parce que dafay sëy.
Yeneen i jigéen ñu bëri bëri yu nekkee ci biir commune bu Toubacouta, ñoom itam jot nañu ci suuf ba mën a def seen ay activité agricole. Mairie bi nag ñu ne def na ay jéego yu bëree bëri ci wàllu jox jigéen ñi suuf ay at a ngi nii. Cheikh Fati moom la ñu jox wàllu woowu ci commune bu Toubacouta.
Depuis 2009 à maintenant, li ñu joxe fii ci acte dem na ci 2091. Junne bi ak fukk jigéen neen lañ, te aussi tool yi dañ leen sécuriser.
Bëriwul tamoo ne de Toubacouta bëri na ay communes yu mu jiitu ci Sénégal ci wàllu fexe nu jigéen ñi jotee ci suuf. Loolu nag di waral ni ba léegi am na ay blocage yu bëri yoo xam ne war nañ koo dindi. Docteur Oumou Khayri Coulibaly Tandian moom chercheur la ci IPAR.
Boo demee zone yoo xamante ne ni amatul suuf, jigéen ñi ba ñuy xam ne am nañu àq ak yelleef, fekk na suuf si desatul. Ba pare aussi comme parce que dañ naan suuf boo ko amee te amoo loo ko valoriser, amatul njariñ. Jigéen ñi loolu daf leen di téye bu baax.
Oumou Khayri Coulibaly Tandian itam moom mooy coordonné benn projet boo xam ne li ko tax a jóg rek mooy gën a jàppale jigéen ñi ñu jot ci suuf, xam lan mooy seen àq ak seen yelleef ci wàllu wi. Toubacouta nag bokk ci gox yi nga xam ni fa la ñuy doxalee projet bu ni mel.
Bu ñu buggee jigéen gën a jot àqam ak yelleefam ci suuf, il faut que mu jot aussi àqam ak yelleefam fi ñuy natteeg fa ñuy noccee. Chaque zone dañu dem gis initiative boo xamante ne kat ma nga fa te am na résultat, ñu xool nuñ koy lawalee. Li nga xam ne peut-être xaw na ci am lënt-lënt, ñu xool nuñ koy jubbante.
Projet bi itam ñu ngi koy amal ci dëkk yi di Ross Béthio ca Saint-Louis ak itam Daaru Xuddoos ci région bu Thiès. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Kayar am na gaz, am na zircon, am na yeneen ressources naturelles. Looloo tax autorité ya fa ngànk njàng mi daal ne enjeu yi am na solo lool, ba tax na li jàmp jamono ji mooy nu tàggat ci ndaw ñi. Loolee la ñu bëgg ba tax ñu ciblé xale yu jigéen ñi, gën leen a mën a orienté ci filière scientifique yi, su ko defee ñu doon ay ingénieur mën a liggéey ci ressources naturelles yooyu le. Ci loolu sax la inspection d'académie bu Thiès daal di organiser concours Miss mathématique ak Miss science. Cheikh Anta Diop.
Kilifa yi ngànk académie bu Thiès taxaw temm ngir fexe ba élèves jigéen ñi bëgg mathématique ak science. Loolee tax nag ñu amal ay concours ngir xool élèves jigéen ñi ci gën a xarañ. Inspecteur académie bu Thiès di Pape Baba Diassé.
Ci wàllu mathématique mooy élèves yi def quatrième, ci wàllu science mooy élèves yi def seconde. Def nañ jongante bi ci département yi, ci région bi ñu tànn ci nag benn Miss science ak benn Miss mathématique ak seeni dauphine. Jaajëfal ñi nga xam ne jàppale nañu trop, marraine bi di madame Aïda Diop Ndiaye, monsieur le ministre Yankhoba Diattara, ministre de l'Économie numérique et des télécommunications, di wax ne ñoom ay référence lañ ci xale jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo ràññeeku ci jongante boobu.
Ñu gis ni fii ci diwaanub Thiès, rawatina ci Kayar, gis nañu fa gaz ak zircon. Loolee tax nag kilifa yi nee nañ élèves yu jigéen ñi war nañ leen tàggat ba ñu gën a bëgg mathématique ak science ngir ëllëg entreprise yooyu ciy yëngu, xale jigéen ñi mën faa liggéey. Aïda Diop nekk marraine édition bi di ko dëggal.
Surtout njàngum jigéen ci science bi. Thiès dafa nekk tey région bi nga xamante ne moo nekk la première région minière du Sénégal, et tey découvrir nañ fi tamit gaz ci Kayar. Wax ñu teel a préparer ndawu Thiès pour que ëllëg ñoom tamit ñu na mën a participer ci développement wu région bi, développement wu pays bi.
Maymuna Aar nag moom la ñu tànn ren ji mu nekk Miss mathématique, nekk élève ci collège Saint-Gabriel.
Looy ñaax sa moroomu jigéen ñi?
Que ñu gën a jàng mathématique, matière scientifique yi.
Kilifa yi ngànk wàllu njàng mi fii ci diwaanu Thiès nee nañ bu ñu bëggee réew mi gën a dox, élèves yi war nañ leen xirtal ñuy jàng lii di science ak mathématique. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM, rajo askan wi.
Tey ji talaata 25 ci weeru mai ci la ñuy màggal journée mondiale jëm ci wàllum thyroïde. Thyroïde nag feebar la boo xamante ni dafay dal nit ci put, waaye bu ñu ko fajul gaaw mën na dem ba jur bu loox. Ñi ko amee fii ci Sénégal nag bari nañu lool, ñu ngi dund fitna gu nekk, ba tax na ñu yëkkati kàddu jëmee ci ministère bi ne daal na leen subventionnel lii di paj mi, wa ilaa sax mu def ko gratis. Awa Mbaye.
Atum 2013 ba léegi la Mame Ndeye Sène di topp traitement bi jëm ci jàngoro ji mu amee di hyperthyroïdie, te moom bosom mi ngi fësee ak bollox, maanaam goitre. Garab yi nag cher loolu, bilan yi kenn waxatu ko, opéré yi moom ñu bëri amuñu njëgam. Mame Ndeye Sène ne ak xaalis bu bëri bi daanaka benn malade àttanu ko.
Traitement goitre bi, traitement bi dafa gudd. Déjà pour ñu stabiliser la, dañu la naan 2 ans ngay def pour ñu stabiliser la. Mais man depuis 2013 maa ngi nii, maa ngi jël garab, jusqu'à présent stabiliser gu ma. Donc loolu dafa metti si ñi nga xamante ne vraiment saa yoo war a dem hôpital, da nga war a def analyse T3, T4, TSH, sans pour autant compter les autres analyses yi nga xam da nga ko war a def. Ndax souvent goitre boo ko amee, feebar bu ñëw da lay sonal, ndax système immunitaire day faible. Ce qui veut dire que ne tous les 3 mois nga war a def 45 000 francs analyse, bëgg koo boole ak garab yi ngay naan par jour, bëgg koo boole ak yeneen, day metti.
Moom Mame Ndeye Sène moo jiite association bi ëmb ñi amee jàngoroy thyroïde. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu defal leen subvention wala sax ñu maye traitement bi.
Waaye am ñi koy am souvent amuñu ay moyens, souvent dañ leen di jàppale. Loolu aussi mu nekk problème boo xamante ne war nañu xool lu ñuy gën a jàppale malade de la thyroïde ci garab yi, ni ñu leen jàppale aussi ci analyse yi, ni ñu leen jàppale aussi ci opération yi. Ñun ñu ngi subventionné ay opération, fay nañ même ay opération au niveau de l'association, mais ñun mënuñu def lépp.
Aïssatou Thiam moom borom njaboot la, war a am lu toll ci 50 at. Moom nee na bu dee sax biñ ko gisalee jàngoroom yàggul, ay weer képp la, waaye ordonnance yi ngi koy bëgg a rey, seer na te njaay mu sew rek lay def.
Su ngeen amee may ñu, ngeen may ñu. Su ngeen mu nekk di wàññi, ngeen wàññi. Su ngeen ñu ko mayoon nag moo ñu arrangé. Ay njaboot lañ. Écho bii dafa seer, analyse yi seer. Man opéré guñ ma, commencé naa dem syndicat, def sama pandi, teg sama taabal.
Thyroïde nag di nekk ci put te li muy xelli di dem ci yaram wi yépp, am njariñ bu baax ci dund gi, mënta ñàkk. Bu demee nag ba am jafe-jafe, li muy xelli doyul wala mu ëpp, dafay fësal ay màndarga di indi jàngoro yu mel ni bollox, ñu naan ko goitre, te bu boobaa faj mi day yàgg, kon koppar la laaj.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Crise ga ca Mali, président ak premier ministre transition ba yëpp tekki nañu seen i ndombo tànk.
Kooke loolee ki nga xam ne moo di président, vice président bu Mali di colonel Assimi Goïta, moom jiital junte ba, tey la ko xamle ne jëlee na leen fa ñu newoon, ñoom dirigeant wu transition ba, prérogative yi ñu amoon amatuñ ko. Colonel Assimi Goïta jox leen baaraamu tuuma ne sanko ma toppuñ li nga xamante ne moo di charte bu transition bi nga xamante ne dana wéy comme niñ ko bëggee woon. Jàppale ni itam Ba Ndaw ak Mokhtar Wane ba léegi ñoo nga ca camp militaire bu Kati fa ñu leen teg loxo. Coup de force boobu nag mu ngi am gannaaw bi ñu siiwalee ñi bokk ca gouvernement bi ci ab communiqué bi ñu seq waa MINUSMA, CEDEAO, Union africaine, Union européenne ak États-Unis, ñaawlu tentative coup de force boobee. Comité local de suivi bu transition bi nga xamante ne ñi toogal mbootaayu xeeti wala boog communauté internationale bi foofu ca Mali yokk ci ne ñi teg loxo président ba ak premier ministre ba, ñoom daal lu leen dal ñooma. Jàppale ni itam ki médiateur u CEDEAO bu jëm ci crise malienne ñu ngi koy xaarandi ca Bamako talaata ak tey gii nii. Goodluck Jonathan ak délégation daañu toog Mali ba 28 ci weeru mai ngir comprendre lépp lu jëm ci li am jamono ji ca Mali ak itam xool itam naka la ñuy def ba transition ba jaar yoon.
Ñu dem ca République démocratique bu Congo, massacre ga amoon ca Yumbi, haute cour militaire bu Kinshasa ca la sëgg tey.
62 nit lañ ci topp, ñoom ñooy nekk ci box des accusés. Ñoom nag ñu ngi leen teg loxo ca territoire bu Yumbi, yóbbu leen ca Kinshasa. Njeexitalu atuk 2018, ay jàppante ci waaso moo amoon ca Batende ak Banunu ci province bu May Ndombe. Ay ONG ay xeexal ak yelleefu doomu aadama ne woon ne jàppante yooyu taxoon na bu lu ëpp 500 nit ñàkk ci seen i bakkan. Waa Nations Unies moom ñu ngi xayma woon ñi ñàkk seen bakkan ci lu ëpp 800.
Ñu dem ca Iran, ñu ngay waajal seen élection présidentielle, juróom ñaari candidat ñoo cay bokk.
Liste ba tey ci suba lañ ko publier, juróom-ñaari candidature yi nga xamante ne validé nañ ko. Juróom ya ay ultra conservateur la, bokk na ci ñoom njiital autorité judiciaire bi di Ibrahima Raisi mi ñu jàppee sax moom mooy favori. Candidature bu njiitu réew ma woon Mahmoud Ahmadinejad dañ ko gantal, naka noonu itam bu Ali Larijani nekkoon président bu parlement ba, moom itam dañoo gantal candidature am. Élection présidentielle ba ca Iran 18 weeru juin lay doon. Jeexale ak secrétaire d'État bu Amérique mi egg tey ci suba ca Tel Aviv, Antony Blinken, moom di door ab tournée ca Proche-Orient te dana ko yóbbu ba ca territoire palestinien ya, naka noonu ca Égypte ak Jordanie. Njiital diplomatie bu Amérique fas yéene ji def lépp ba ñu gën a dëgëral wala gën saytu taxawal wéyal cessez-le-feu bi nga xamante ne moom la ñu xaatim ay bés gi ñu weesu.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Acca, toogaay bi jekk na.
Am naa ci yaakaar.
Noo def, Malal?
Sant di mu ñëg di moytu.
Aliou Cissé mu ngi waajal match amicaux yi Sénégal war a amal tey la doon dajeeg taskatu xibaar yi, siiwal na listam.
26 xale la woolu ngir jongante 5 fan ak 8 fan diggante Zambie Sénégal ak Cap Vert Sénégal. Yooyu jongante fii ci Thiès lañu kaa tëgg. Yëkki na ca kàddu, wax ñam woo, lu tax mu woo leen, wax itam ca coow yu sew yu ñu doon dégg naan dafa xuloo ak Sadio Mané am déet. Waaye it wax na ca lañu koy tuumaal ni dafay teg ay pexe yoo xam ne maîtrisé wu ko, muy 3-5-2 ji. Nee na yooyu yëpp daal ay mbuyit la yoo xam ne mbiru équipe nationale te dañ koy fóot ci seen biir. Nanu ko déglu moom Aliou Cissé.
Entraîneur boo gis rek buy basé wu ci ay cadre am lay basé. Sadio Mané nag, il fait partie tamit ci suñu joueurs yi mag yi. Waaw, joueurs yi mag yi nag, souvent boo xoolee ba xool, dañuy am ay attentes, ay objectifs personnels yoo xam ne yu rëy la. Voilà, donc objectif personnel yooyu nag ak attentes yooyu, man dama ko war a assimiler ak intérêt équipe bi. Waaw, bañ a fàtte ni que benn objectif rek moo am, mooy objectif collectif bi moo am, mooy objectif collectif bi. Joueurs yi yëpp ñoo xam ne ñu ngi ci biir équipe bi xam nañ ko. Ma basé tey ci défendre leen si c'est nécessaire tamit lu am solo la, mais sama war la tamit dëgg bu amee tamit ma wax leen dëgg. Voilà, je crois que loolu lu am solo la. Sinon man gisuma benn problème boo xam ne am na ci tanière bi. Ça fait depuis plus de 6 ans que nous vivons ensemble. Fii équipe nag, équipe de football, na ngeen xam ni que fépp foo dem am na problème. Waaw, muy fii Sénégal, muy Gambie, muy Liverpool, muy Jaraaf, muy Casa Sport, équipe bu nekk rek am na problème. Mais je crois que lu gën a am solo mooy que capacité bu ñu am tey mooy que système bu nekk mën nañ ko jouer. Tey bu ñu décidé jouer 3-5-2, c'est parce que justement am nañ ay défenseurs, ay centraux yoo xam ne gëm nañ ni que bu ñu jouer ci ginnaaw, bu ñu xoolee tey suñu piston yi, gëm naa ne que am nañ ay pistons yoo xam ne war nañu mën a jouer tey sur 3-5-2. Su ma xoolee digg bi tey, milieu de terrain bi, ma jël ay Nampalys Mendy, jël ay Gana Gueye, jël aujourd'hui ay Pape Matar Sarr, lu ma leer mooy que ci digg bi tam mën nañu jouer ci sud ci kanam wax noppi. Mais c'est un système boo xam ne boo xoolee ba xool, am na équipe yu bëri xam ne duñ ko jouer. Lu tax duñ ko jouer? Parce que entraîneur dafa laaj ci liggéey, dafa laaj ci temps. Dañu ko bëggoon essayer quand même. Comme ni ma ko waxee, du système bu figé. Ñëpp xam nañ ni que Sénégal 4-3-3 lay jouer wala 4-2-3-1.
Loolu mooy pexe yamu nas. Ñu jàpp ni ci xale ya bokk na ca ña dellu siwaat Habib Diallo, Gassama Lamine, Saliou Ciss ak Youssouf Sabaly. Wooluwaat na tam ñeenti góol, ndax Edouard Mendy keroog dafa daloon ca poto ba ca terrain ba ca Angleterre ba faar ya doon am lu ca kalaj kalaj ñu génne woon ko. Donte sax Tuchel di entraîneur ba ko yor ca Angleterre nee na dina finalu ci Ligue des champions ji diggante ak waa Manchester City, waaye daal fàggu moo tax Aliou Cissé woo ñeenti góol pour bu fekkee ne gis nañu yaram bi sutante nu mun ko utu. Football bi ci tënk, Modric, Luka Modric signé waat na contrat benn at ak waa Real Madrid. Kii di Mike Maignan, góolu Lille nekk barki Dembo Ndiaye champion bu France, signé na tey ji ci suba ak waa Milan AC ngir dem foofa fubali fa. Ca Allemagne am nañu sélectionneur bu bees bu jëm ci Coupe d'Europe bi leen fay yóbbu. Hansi Flick lay wuyoo, xale la bu nu dénk yëf yi, moom moo daal di kon léegi dañ koy doxal ca bopp équipe boobu di Mannschaft.
Euro bi de léegi mu tàmbali.
Le 11. Le 11 juin.
Le 11 juin.
Lay tàmbali, waaw.
Waaw, incha Allah.
Waaw kay.
Beach soccer, CAN bi fii lay amee fii ci Sénégal. Sénégal ci boppam, ñaareelu matcham ëllëg lay doon.
Ëllëg la war a doon diggante mag waa Tanzanie. Tanzanie googa nag équipe la benn boo xam ne daal bu jara moytandiku la, wante Sénégal itam ñoom ña nga ca di wàcc. Ñii nag di équipe yi nekk ci yëf yi, am na ci seetlu benn Youssouf Bodian, ndawal RFM, di leen seetlu ak xool naka la ñuy organiser seen ay programme. Am na lu mu ci def ni mu liggéey.
Ñu ngi woy ci Swahili, di làkk bu ñu fekk ca Tanzanie, ngir gunge ko sabaru Sénégal. Ay fukki Sénégalais sol t-shirt yor drapeau Tanzanie ngir supporter seen équipe nationale.
Tey dañu ñëwoon parce que dañ fi am benn xarit mu jógee Tanzanie ñëw fii, ñu am moom ay relation yu rafet vraiment. Mu ñëw tamit, ñun ñu yéene ko ñëw déplacé wu ñëw ci stadium bi bu Saly, ñëw pour ñëw jàppale ko, jàppale équipe am, parce que Afrique tamit dañu jàpp ni yëpp benn la.
Ñun dañoo ñëw supporter Tanzanie parce que dañoo ñëw sunu hôtel sympathiser ak ñun pour ñu ñëw supporter leen. Moo tax ñun nekk fi en tant que Sénégalais.
Ki leen fi indi di Bongo Zozo, di benn doomu Tanzanie bi jóge bitim réew ngir ñëw seetaan si équipe am fii ci Saly.
I'm very appreciative of these guys.
Maa ngi bëggee bu baax a baax gars yi. Angleterre laa jógee, waaye dama bëgg Afrique lool ak ñi fi nekk ndax seen teranga. Bi ma fi ñëwee, dañ ma jaay carte pour sama téléphone. Après ñu invité ma añ seen kër. Moo tax ma jox leen ay t-shirt ak drapeau Tanzanie ngir ñu ñëw supporter suñu équipe. Bëgg naa lool teranga bi fi am, moo tax ma jox leen ay t-shirt ak drapeau Tanzanie ngir ñu ñëw supporter équipe bi. Afrique dafa bëgg football, ba tax na man bëgg naa lool.
I'm very, very happy to get these support.
Alarba, Tanzanie Sénégal lay dajal, waaye supporters yi dinañ ñëw ngir taxaw ñaari équipe yi.
Comme ñun ay Sénégal, suñu premier taxawaay mooy supporter Sénégal ba pare mu nekk tamit si fair play, amaat beneen taxawaay tamit suñu xarit Tanzanie, nga xam ne match bu neex lay doon, ñu mën ko seetaan ci jàmm ak salaam daal.
Ca mujjantal ga, Tanzanie dafa ñàkk matcham digganteem ak Ouganda, waaye Bongo Zozo moom gañe na ay xarit yu bees yu nekk Sénégal, pare gunge ko ba yëfiy jeex. Saly Portudal, Youssouf Bodian, RFM.
Youssouf Bodian, Bongo Zozo na fexe rek ba yam ci supporter Tanzanie, bu jeexee mu ñibbi Tanzanie te bàyyi réew mi ci jàmm ak salaam, tubarkàlla.
Ñu continuer.
Nan dem, nan dem ba.
Mais suñuy gaynde bi si soko yi moom ay guerrier lañ de.
Ñoom dinañu suwee suba.
Waaw.
Suba la ñuy suwee, bu nu gañee dem demi final. Waaye Amagum nañu ñoom juróom.
Amagum neen ñaata trophée? Juróom.
Juróom benn bi la ñuy wut fu mu toll nii.
Waaw, yàlla nañ ko am, waaye gaynde lañu.
Xale yi jàmbaar lañu.
Jàmbaar lañu lool.
Ay jàmbaar, suba la ñuy suwee.
Incha Allah.
Suba la ñuy suwee.
Ñu jeexalee basket.
Basket la ñu jeexalee, ñii itam dinañu suwe mu jëm si quart de finale play off yi, mooy championnat national bi. Dañ ko def ñaari pàcc, bu nu boole, bu nu jeexee ci pàcc boobu daal di dugg ci ñeneen pàcc bi, boole leen léegi ne ku mën sa morom duma, bu ko ca jël, ku ca ëpp la ngay duma daal di jël titre bi, nekk champion. Duc ci jigéen ñi ñooy laaleeg waa Debolok, Sandark dina laaleeg waa Ville de Dakar, Jaraaf ak waa Isexport, Saint-Louis Basket Club ca Ndar Tuut laa daleel équipe bu ASFO. Góor ñi am na jongante bu mag bu nu caaxaar, douane mi ne ci African Basketball League bi moo war a suwe bu dikkee ak waa UGB, ci waxtu beneen boo xam ne waa USO daanu suwe ak waa AS Ville de Dakar. Barthélémy.
Jërëjëf Malal Diagne Junior.
Barkal.
Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Avion bu bari coow lool moo di avion bu bees bi ñu ne moom la Macky Sall jënd. Ubbi L'Observateur, ab roplaan Airbus A320 neo la, 16 ci weeru sulet gi ñu jëm ci la ñu koy jébbal Macky Sall. Xibaar la bu ñu nangoo ci ministre Omar Gueye, porte-parole gouvernement bi. Waaye L'Observateur xamal nañu ne bi xibaar ba jibee fa la coow la tàmbalee. Nee nañu avion commandement présidentiel bu bees bi dañu ko jënd ngir mu wuutu bi fi nekk dip A319 boo xam ne am na 20 at. Ba ñu koy jënd, occasion la ñu ko jënde woon, maanaam deuxième mai la woon. Te it màgget gu mu màgget tax na atum Yàllaa ngi avion bi dawul. Avion bu bees bi président jënd ci budget ministère des Forces armées ci la ñu ko jënde. Mi ngi woon ci budget 2019, 2020 ak 2021. Njëgu avion bi 60 milliards la. Ci ñaari tranche ci la ñu ko war a fay. Tranche bu njëkk bi dañu koy avance bu ñuy commandé, li ci des bu ñu libéré avion bi ci la ñu koy mottali. L'Observateur nañu waaye nag frais yi war a dem ci avion bi du loolee rek, ndax ay aménagement war na ci ne président Macky Sall sant nañu defal ci ministre yi ay cabine présidentielle yu am ci biir ay bureau, ay toilette ak lal yoo xam ne bu ñu sonnee dinañ ci mën a bàyyee ko. Ndax nee na moom Macky Sall soo ànd ak ministre yi tukki gis leen ñu lemu ci siège bi di nelaw, da leen di yërëm. Le Quotidien nañu avion présidentiel bi ñu jënd bu doon nit ñu ne dafa awlu, ndax fa mu juddoo fa la ko coow toppee. Ñu bari li leen ëlëm moo di fan la ñu war a mën a jëlee xaalis bu ñuy toll ba koy dugal ci boobile roppalaan. Le Quotidien dolli ñu ci ne li gën a yokk jaaxle gi xiini mine gi moo di porte-parole gouvernement bi di Omar Gueye, bi muy joxe xibaar bi démb ak di ca wax ak doon leeral, tuddul woon benn yoon lu jëm ci mbiru xaalis. Nee na yëf yi secret défense la. Cheikh Omar Sy mel ne ku naan ñu ci xët mu njëkk journal L'Info: mais ministre Omar Gueye mi kan la yàpp? Kañ lañ jëndum avion Doon secret défense ci réew mi. Avion commandement présidentiel bi waral coow li, yéenekaay bi nee nañu 100 milliards la jar. Lii Quotidien ne ko yeggul foofe. Roppalaan bi président Macky Sall jënd ngir ay déplacement am, 59 milliards lay jar. La Tribune dëggal njëg gi, 59 milliards, ba noppi tegal ñu ci ne ak lu avion bi mën a jar du farata, ndax mënee suta nekk ci réew mi mel ne Sénégal, nit ñi di bëgg a dee ndaxuk ñàkk koom-koom gi fotoñu. Macky Sall nekk ci li mu nekk si ngi ñu ci bay jël lu ëpp 59 milliards di ko dugal ci njëndum avion. Journal bi di laaj ndax ak fi réew mi tollu tal nañu loolee. Leneen lu ñu Les Échos dolli ci coow li moo di avion commandement présidentiel di A320 neo bi ñu jënd. Dëgg la, roppalaan la bu rafet te mën a yaxanal, waaye daraam wóorul. Moo waral ba bi ñu koy jënd am nay expert sénégalais yu ñu yónni fa ñuy defare roppalaan ba ngir ñu teewa lépp. Source A wax ñu ne avion bi ñuy wax sax dafa bari ay lees waxul yu ci am. Benn ca moo di roppalaan bi 2018 la ko état bu Sénégal commandé woon. Politique ak Libération mi ñuy wax ne l'homme des affaires bii di Harouna Dia jot na wàllam. Ubbil yéenekaay bi. Convergence jeunesse républicain di ndawi COJER ci diwaanu Kanel ñoo doon conférence de presse démb. Fa la ñu ñaawloo bu baax a baax doxalin ak manipulation gi ñu ne moom la Harouna Dia di def ngir bëgg a gàkkal derub ministre environnement di Abdou Karim Sall. Ndawi COJER yu Kanel yi, ci kàddu Ibrahima Sidiki Daaf mi leen jiite, journal bi nee nañu tuumal nañu Harouna Dia. Nee nañu ci tànki war Macky Sall ci wotey présidentielle 2024 yi ca la nekk. Ci ñi nekk ci waajal élection locale yi 2022 yi, nañu xam ne mbir yi du yomb ca Tiwaawoon. Réew mi Quotidien bind na yëf yi tàmbali naa jax ci week-end bii ca Tiwaawoon, ne ci jamono ji nga xam ne kii di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou déclaré na candidature ca mairie bu Tiwaawoon. Ca Tiwaawoon googee bari na fa ñu fa nekk ñu jàppoon ne affaire bi Mamadou Diagne Sy Mbengue la, te ndaje mi amoon keroog ci stade municipal ba wane na ko. Ñoom dañoo jàppoon ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgou cas importé la ca Tiwaawoon, ndax Mboro la dëkk. Firnde li moo di baayam ne woon na maire bu Mboro, frère amit ne woon na député bu Mboro, bokkut ak Diagne Sy Mbengue mi nga xam ne doomi Tiwaawoon tigi la. Al Amin moo ko tànnoon ci kaw proposition bu Macky Sall. Amadou Ba aw nitamit jug nañu, fipp nañu. Source A ak li Quotidien wax ñu ne ñi koy jàppal tànk moom Amadou Ba nee nañu duñu bàyyeeti benn politicien ba benn chasseur de prime mu di ñiy wut lu ñu am di jugati di dal ci kaw Amadou Ba. Ku ko fi defati danañ ko diggaale ak yow. Ànd sàmm jikko yi ak ndaje mi ñu doon def keroog ngir di ci xeex mbirum góor jigéen ak lu ko daganal ci réew mi, mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool. Le Témoigné nañu niti diine yi ci réew mi ak askan yu jug nañu ànd xeex ak ngóor jigéen ngir mu bañ a dagan ci réewum Sénégal. Sud Quotidien nañu fenn desul ci xeex bi, muy ci Ndakaaru, di ca Kees, ca Mbuur, ca Sédhiou. Ci gàttal, mbedd mi yépp a génnoon ngir ñu bañ a daganal ak ngóor jigéen ci Sénégal. Sénégal ak bi ñu fiy dégg bés bu nekk. Yëral xët mu njëkk Source A: xale bu ndaw bi toll ci 2 weer ak genn wàll gi ñu fekkoon mu faatu, ñu sànni ko ci ab foos. Yéenekaay bi ne nañu enquête ba dem na ba sori, am na it kuñ ci jàppagum, di benn xale boo xam ne nee na moo ko def. Li tax mu def ko, nee na mooy da doon fayantoo ak sëriñu daaraam, ndax li ko sëriñu daaraam bi di pine dafa bari. Ngir mën a fayu loole nag moo tax mu jël doomu sëriñu daara bi dem sànni ko ci foos ba.
Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi, gis-gis. Yaxanal gi war ñeel alalu réew mi la ñuy waxtaanee, sabab li di roppalaan bu bees bi njiiti réew mi jënd. Loolee nag, ngir waxtaanee ci, ñu ngi ci ligne bi ak Pathé Ndiaye. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Waaw, yow sa xam-xam dafa màcc ci wàllu management, nekkoon nga fi sax directeur général du BOM, muy bureau organisation ak méthode. Beneen intervenant bi Matar Dabo la. Sëñ bi Dabo, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, yow yaay secrétaire général syndicat national bu ëmb cadre ak employé yu administration publique. Damay des ak yow sax, monsieur Dabo. Roppalaan bu bees bi nga xamante ni njiit réew mi jënd na ko, laata ñu yegsi ci yaxanal gi war ñeel koppari réew mi. D'abord, personnellement, en tant que secrétaire général u cadre ak employé administration publique, noo ko jàngatee, noo ko gisee?
Waaw, ñun ñuy wax rek moo di ne ba bañaluñ, kenn mënul bañal sa njiitu réew mu am avion de commandement, parce que dafa bokk ci sécurité am ak prestige am ak prestige réew mi tamit. Mais moment bi muy jënd avion bi dafa nekk moment boo xam ne moment bi ñuy communiquer ne avion jënd nañ avion bi ak tamit war nañ ko réceptionner en juillet. Dafa nekk moment boo xam ne du moment bu jekk ci réew mi, ndaxte réew mi dafa nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne surtout liggéeykat administration yoo xam ne soumettre woon nañ leen ci ay rationalisation yoo xam ne xañ leen ay logement de fonction, xañ leen ay véhicule de fonction, véhicule de service, xañ leen téléphone. Te loolu yëpp bi ñu koy jël, ñun àndoon nañ ca gouvernement bi, parce que xamoon nañ ne luy yaxanal xaalis réew mi la. Te xaalis boobu liñ ci doon jël mënoon na dem fàtt yeneen dépense sociale yoo xam ne mun na amal réew mi njëriñ. Mais tey bu ñu demee ci loolu ba travailleurs yi nga xam ne tey ñu ngi engagé wu ci annulation de l'initiative africaine pour l'annulation de la dette publique. Ñu gis ne syndicaliste administration.
Ñu ngi doon xeex ba gouvernement bi ne leen may leen ma ba ma xool recommandation yi nekk ci étude sur la régularisation du système de rémunération. Loolu yëpp ñuy déglu di xaar gouvernement bi. Bu ñu xëyee tey dégg ne président de la République, nga xam ne moo njaboote ñëpp, moo njaboote ñëpp, tax ñëpp takk seen biir toog pour que état Sénégal mun a traverser situation de crise bi ñu nekkee ni, moom mooy jënd avion bu day nii, boo xam ne xaalis biñ ciy wax di tourner autour de 60 milliards, nekk lu doy waar. Donc moo tax ñu considérer ne président de la République.
Maanaam daal personnellement ba ñëw mu jënd avion ndax pour sa sécurité, mais période bi mu ko defee daal moo xaw a.
Waaw, période bi moo jàppandiwul, bu du période boo xam ne waroon na ko mën a def. Mënoon na continuer ak avion bi fi nekkoon, nga xam ne 20 at la am, ñu koy entretenir, di ko réparer ba avion mu dem ak avion boobu ba moment bi ngay xam ne Sénégal atteindre na situation sociale boo xam ne suñu agrégat macroéconomique yi ñu ngi nekk au vert, pour que mu mun a jëndaat avion boo xam ne avion bu day nii. Maintenant ñun dañu considérer ne président dafa wor liggéeykat administration yëpp, daf leen wor, liggéeykat travailleur yëpp la wor. Te su ma ne travailleur yëpp la wor sax, mun naa ci boole sax travailleur privé yi, parce que tey ñu ngi gis dans le secteur privé ñuy licencier ay nit, xam nga, ay licenciement pour motif économique à cause de la Covid. Te ñooñu ñëpp, sacrifice yooyu ñu jëf, ñi ñuy dund yëpp, tey bu président demee di jënd avion si lu day nii, dañu ne président tey war na liggéeykatu Sénégal yëpp.
D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, Dabo. Sëñ bi Ndiaye Pathé, li yéen a bokk gis-gis, mbir mi noo ko jàngatee? Est-ce que urgence la woon? Est-ce que contexte bi aussi mu ngi ci?
Waaw, man ànd naa si li le responsable du syndicat de l'administration wax. Bien que war na président de la République war na am avion de commandement. Déplacement mi dafa bari. Si liggéeyam la. Mais man li ma si gën a jaaxal mooy c'est que gisuñu ko fenn ci budget de l'État. Bien que mu nekk budget présidence wala mu nekk budget ministère des Forces armées, ce sont des budgets yoo xam ne bon, kenn du si wax, kenn du si def débat, mais quand même inscription bi waroon na si nekk. Te dégguma benn benn yoon Assemblée nationale député yi wax si. Ah bon, loolu manque de transparence boobu baaxul. Ah, beneen bi mooy est-ce que avion bu ñu jënd boo xam ne ñu ngi koy livré au mois de juillet, ça veut dire que bi ñu ko commandé yàgg na. Ah, c'est que fay nañ ko ba pare, war na mat au moins 2 ans. Loolu tamit yëpp si manque de transparence la.
D'accord.
Je pense que c'est recommandé, mais je pense que situation bi ñu nekk nii depuis 2 ans, ñëpp le peuple sénégalais am ay jafe-jafe. Je pense que waroon nañ seet neneen, jéem a seet nu ñuy réparer peut-être avion bi fi nekk pour de moindre coût, en attendant que ñu jàll beneen.
D'accord, mais est-ce que quelque part aussi, monsieur Ndiaye, bi situ jënd bi mënuñ ko comprendre si l'on sait que avion bi fi nekk, boo naree di def entretien technique bi, di escale, di lijjante, di defar, est-ce que loolu du gën a mën a cher, du gën a cher jënd avion bi?
Non, gëmuma ko. Avion bi yàggul noonu. Durée de vie avion, ñu ngi ko situé entre 30 et 40 ans. Te bii avion bii nekk fii, dañ ko jëndee, xam naa warul yàgg, je ne sais plus.
Ah, mais deuxième mai lañ ko jëndee woon.
Sous la présidence de Abdoulaye Wade.
Waaw.
Bon, yàggul tellement. Alors bu fekkee ne nag chaque président de la République boo ñëwee rek nga jënd avion, ah bon, fu ñu jëm ah.
D'accord, monsieur Dabo, yaa ngi junj léegi mbirum yaxanal gi, ndaxte njiitu réew mi am na yoo xamante ne defoon na ko ci liggéeykatu ci fonctionnaire administration bi, am fu mu leen tënk, yenn dépenses yi daf leen ko tere woon. Aujourd'hui tey ngeen di dégg ne jënd na avion bu bees. Est-ce que à ce rythme là aussi yaxanal dëggantaan gi war dina am ci alalu réew mi?
Waaw, yaxanal dëggantaan bi ñuy wax, mun nañ xalaat ne te yaxanal boobu noonu mënatuñ ko séntu, parce que mun nañ ne def bénéfice yi ñu ci am yëpp tey, genre dépense yi mun na ko remettre en cause. Maintenant ñun am nañ ci beneen jàngat. Ah, beneen jàngat bi mooy est-ce que en réalité tey, en réalité avion bi jënd nañ ko? Est-ce que en réalité avion bi ñuy tudd ni, est-ce que jënd nañ ko? Est-ce que du prétexte boo xam ne tey communiquer ci ne président jënd na avion bu day nii, pour mun a suul débat sur affaire góor jigéen yu ñu fi soulevé woon, mu nekkoon débat national et international. Parce que suñ jàngat la, parce que déjà suma doyen Pathé Ndiaye mu ngi soulever que ne gisuñu fenn ci budget présidence de la République ni ministère des forces armées achat avion bi depuis 2018 à maintenant. Et ensuite xalaat nañ ne prétexte la tey ñu indi genre débat bi pour suul yenn sujet d'actualité nga xam
Kon daal yow ba tey da nga gëm ne avion bi jënduñu ko.
Man dama gëm ne avion bi tey, mun naa xalaat ne avion bi daal jënduñu ko. Débat la boo xam ne rek pour suul affaire góor jigéen yi, affaire débat góor jigéen yi nga xam ne tey daf occupé opinion, te gouvernement bi xëj na bëgg ci bëgg a dëpp xoli xeli askan bi pour ñu discuter ci leneen lu dul loolu. Man loolu mooy xalaat bi ma am.
Loolu mooy sa gis-gis.
Waaw.
D'accord, ñu ngi lay gërëm, Makhtar Dabo. Waxtu bi def noo dab. Pathé Ndiaye, ñu jeexal ak yow. Kii mu ngi Dabo mu ngi remettre en cause avion bi, ne xëy na prétexte la rek ngir suul wax ji fi jib mu jëm waxum mbirum homosexualité yi. Mais bu mooyee loolu yëpp, gannaaw yaxanal alalu réew mi la ñuy wax, est-ce que tamit mbir mi jar mënuñ ko xoolaat? Parce que boo dee yaxanal fii di dépenser feneen tamit, yaxanal ga du feeñ.
Oui, c'est-à-dire li suma collègue bi wax laa mooy man mënu ma ko gëm parce que quand même.
Ah, en tout cas, parce que comme dès l'instant où nee nañ sax réception le 16. Dëgg loolu kay moom leer na.
Parce que jóge ci débat bu métti boo xam ne neexul kenn, muy problème mu Homosexualité.
homosexuel.
Di dem ci beneen débat aussi boo xam ne moo gën a métti. Doo ma ne loolu mën na nekk. Mais li wóor daal mooy man, à mon avis, c'est une dépense qui vient mal à son heure quoi. Elle n'est pas opportune. Ah, mënoon nañu.
Maanaam daal les priorités sont ailleurs.
Voilà, mënoon nañu def na leen économiser sur les moyens et puis rien ne dit que l'avion est mal au point. Ah, le président du mi ngi daw, mi ngi dem toujours. Ah, mi ngi dem toujours ci avion bi, am gisuñu ci benn affaire, dégguñu ci benn problème daal. Ah bon, lii décision bi ñu ko jëlee dafa yàgg. Yàgg na à mon avis. Parce que avion kenn du ko def en 2 mois. Fabrication avion, ça prend des années. Bi nga fi ngay lancer commande bi ba muy pare, ça prend au moins 2 ans. Donc yàgg yàgg nañ ko def. Donc ñun li ñu naqari mooy le manque de transparence, hein, de cette question. Et puis le problème a été posé un peu de manière accidentelle par un journaliste. Je crois que bu ko posé wul woon, bon, xëy na kenn du yëg dara. Donc nous en appelons vraiment à une plus grande transparence dans la gestion des affaires publiques.
D'accord.
Bon, quand tout le monde doit, bu fekkee ne ñëpp dañu war a serrer la ceinture, hein, il faut que ñu commencer si kaw. Ah, ñoom ñoo war a jëkk joxe exemple bi, ah, pour le peuple.
Pour le peuple, d'accord. Merci beaucoup, Pathé Ndiaye. En tout cas, transparence boobu nga wax, moom la Forum Civil wax. Ñoom it nee nañu na mbir mi leer. Pathé Ndiaye, ñu ngi koy gërëm, expert en management, nekkoon directeur général bu BOM, du bureau organisation méthode. Gërëm it Makhtar Dabo, secrétaire général syndicat national des cadres et employés de l'administration publique. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.